Noonu mu demee ni gars yi, Sadio Mané, Cristiano Ronaldo dañ doon xëccoo penalty, Sadio Mané bañ ko koo jox. Nañ seetaan vidéo bi ñëwaat. Nooy attendez, attendez, am na ñuy wax loolu, waaye naa leen expliquer nu mbir mi demee, situation bi. Nañ seetaan vidéo bi. Bu dee koy seetaan télé bi, loolu ngay foog, waaye nañ seetaan ñëwaat. Sadio ni mu baaxee. Ah, bàyyi leen li ngeen di def waaye.
No, Mane wants it. No! Wow, Mane wants it. That's insane. Film this. Oh my God. Oh, he's given it. The keeper's like, "Come on, be nice."
Penalty.
Yeah. Oh, this would have been a good stream. Wow. Masterclass today.
Defe naa ni gars yi ñoo ko gisandoo noonu. Boo dee da nga ko seetaan ci télé bi, da ngay foog ne Sadio ak Chris dañ doon xëccoo ak Brozovic penalty bi. Sadio Mané këf ko ne du ko jox Chris, Chris laaj ko, mu xaw a bañ noonu. Après mu jeeg saa yi supporter yi yuuxu, mu gedd jox ko. Demeewul noonu. Sadio da doon prank Cristiano Ronaldo. Waaw, maa gisoo fin bi, naan ko kaay di ko reetaan noonu, da ko doon mbalak. Xam nga Sadio dafa bëri ay mbalak te dañoo xam loolu, maanaam da ko doon kaañ. Waaw, pour kii ko moom xam na xel que ni Cristiano Ronaldo mooy tireur number one foofee ca Al Nassr. Loolu amul sikki sàkk, amul droit sax xëccoog moom. Mu ngi noonee nag statut bi mu am foofee, mais da doon kaañ Cristiano Ronaldo, da doon xool réaction am di ko kaañ ak supporter rek ñoom seen. Après au finish jox na ko di reetaan noonu, kaf ak moom pour wan ne ko lii ma doon def defuma ci woon dara. Xam nga ñun sénégalais, jikkoy sénégalais parfois moo ma dugg. Ñun sénégalais dañoo sikk, immature. Ñun mën nanoo def dara ba nga yaakaar ne dañoo sérieux, fekk ne ndeysaan la ñuy def, maanaam séntu ñu ci woon dara lu dul kaañ rek. Yàlla ni la ñu bindee, jàmm ak salaam kafoore. Yàlla na sax dàkk nag, woyal jub ci dëggu, jub ana tegu ci yoon bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak salaam sénégalais yi. Jaajëf.
Non gars yi, kaa am na de gars yi, problème nar na am de gars yi. Sadio Mané ak Ronaldo. Sadio Mané ar na dafa am penalty yi, mu jël penalty bi ne moom moo koy dóor par force. Gars yi di wax ak ñoom, faalewu leen, lijjantiwu leen. Gis nga, pousse na leen, Ronaldo taxaw, Sadio Mané faalewu ko, Ronaldo gedd na, dem na yoonam. Ah gars yi, léegi ñu xool Sadio Mané fu muy mujjee penalty bi, ñu xool ndax na ko dugal. Comme nga xëccoo na ba Ronaldo dem bàyyi ko bal bi, gars yi di wax ak moom, lijjantiwu leen. Nañ xool na Sadio Mané dina dugal penalty bi, oui ou non. Xool leen, moo ngi dem jël élan. Ndax Sadio Mané yi mooy comédien. Sadio Mané wax na ak CR7 nekk demal dóor. Kon Sadio Mané li mu doon def nii yëpp da doon jouer film quoi. Non, peut-être dafa bëggoon déconcentrer rek gardien bi. Gars yi yaakaaroon na mooy dóor, nekk de CR7 mooy dóor. Sadio Mané bàyyi na CR7 mu dóor. Regardez penalty de Cristiano Ronaldo, il va marquer, il va le marquer, ouais, je vous le dis. Xool leen, pan goal su te gars yi. Après li ma gën a neex fii la, regardez, Sadio Mané moo jiitu si CR7, moo njëkk si moom pour féliciter ko si penalty bi mu dugal. Non mais vraiment c'est beau, c'est nice.
Sadio Mané da doon xëccoo Ronaldo penalty. Xool leen, jël na bal bi, nee na moom moo koy doon. Non, attendez, xaar leen ba fin bi, seetaan leen ba fin bi. Demeewul noonu, di ngeen xam ni mu demee. Seetaan leen rek ba fin bi, di ngeen xam lépp ni mu demee. Xool leen fii, Sadio teg na bal bi, nee na moom moo koy doon. Chris dem na, dem na bara ko Sadio. Gars yi bëgg a yàq, ñi nga xamante ni yàq moo leen tax a jóg, loolu la ñuy dagg, duñu leen wan fin bi. Xaar leen ma wan leen fin bi, di ngeen comprendre, xam lépp ni mu demee. Moo tax ay dagg-dagg bu leen si mës a appuyé, bu leen si mës a basé wu. Xool leen fin bi, xool leen laa, di ngeen comprendre. Gis ngeen Sadio dafa teg bal mel na kii dóor, ñëw am na lu mu wax ak Chris, maanaam comme genre prank la woon, comme genre roube la woon noonu de. Xool leen ba Chris dugalee bal ba pare, ngeen xool ko mook Sadio Mané, di ngeen xam ne y a rien, di ngeen xam ne roube la woon, kaf la woon, amul dara entre ñoom ñaar. Moo tax ma naan leen ay dagg-dagg bu leen si mës a appuyé. Am na ñoo xamante ni yàq rek moo leen tax a jóg, seen intention moo nekk yàq kese. Am na ñoo xam ne dañuy dagg vidéo bi, dagg première partie bi, ñoo ne woy Sadio Mané doon xëccoo Chris penalty bi, Chris ak Sadio dañoo am problème, fekk amuñ benn problème. Xool leen ba Chris dugalee bal bi, mais Sadio Mané temps yi daal mu roube Chris, roube Chris moo ko tax a jóg quoi. Voilà, regardez la suite. Gis ngeen ba Chris dugalee penalty ba pare, Sadio Mané dafa ñëw accolade ko. Donc y a rien entre les deux, amul benn problème. Sadio Mané da ko roube rek, voilà.
Eh, Sadio Mané, non, xaar leen, xaar leen, man maa comprendre quoi. Non Sadio, non, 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 non.
C'est juste que ñun ñoo comprendre wul, mais Sadio Mané amul woon benn intention dóor penalty bi. Peut-être daf ko defoon nii rek pour ay mbalak et tout, mais bon, ñun ñëpp xam nañ ne Ronaldo mooy tireur. Donc sama gars yi, muy noonu, jaayam jëf.
Xool leen scénario bii nii. Sadio Mané penalty daa am, nee na moom mooy dóor ci kanamu Chris. Xoolal Chris, nee na ko man maay dóor. Sadio Mané nee na ko man maay dóor tey penalty bi. Incroyable! Waaye Chris mënul gëm loolu. Xool leen Chris, ba léegi moom nanguwul bàyyi, mu ngi dem, taxawaan na. Mais Sadio Mané nee na tey moom maay dóor. Chris mu ngi waxam moom dof may ma loolu, nee na ko tëddoo, demal dóoral, yéen a ma gën a xam. Mais incroyable scénario bii nii. Imagine toi Sadio Mané bu ko dóoroon, da nga dégg ay polémique yu bëri, waaye da doon kaf di ko kaañ avant penalty bi. Xool leen penalty bi nu muy mujjee. Chris da koy dugal wala da koy raté? Xool leen. Mais Cristiano Ronaldo ku mun penalty la, ku miin penalty la. Incroyable cax ci kaay. Waaye xool leen Sadio Mané, mooy njëkk ci Chris, mooy njëkk a célébrer ak Chris, juste pour des blagues, foo ak moom, kafam moom. Sadio mooy Chris, Chris mooy Sadio. Noonu lañ ko gisee ci waxtaanukaay bi. Ronaldo mooy Sadio.
Ah waa, mais Catalan yi, Joan Laporta seen président mu ngi dalal seen xel. Nee na nag ngeen dalal seen xel ci kooki di Alvarez bu Atlético Madrid. Lu mu ci nar xibaar tey 14 août 2025 ci wàllu tàggat yaram. Balaa maa ñëw ci Laporta la mu wax ca Alvarez, Catalan yi daa mel da ngeen am ji attaquant de. Ah, Giovanni Leoni a reçu le feu vert pour effectuer sa visite médicale à Liverpool. Moomee nag jot na feu vert am pour mën a def visite médicale am foofee ci Liverpool. Gone googee nag ñu naan ko Giovanni, actuellement nekk foofee ca Parme. Moomee nag dafa nar a dem Liverpool. Un très grand défenseur. Gis ngeen la muy diri kookee di Lukaku noone. AS Rome nag def na offre 23 millions d'euros, waaye dañ ko dafa bëgg ñu àl ko kookee di Sancho avec option d'achat boo xam ne nii moom laa leen limal noonee, ko defee mu mën koo am après heure bu ko bëggee. Mu ngi noonu, ñu ngi xaar mbiri nan la nar a demee ak nan la ak naka la. Kooki di Mathys Tel moom nag dafa recevoir ay cris racistes, ay dañ ko doon saaga saaga golo yu kenn xam après final loolee di Tottenham ak Paris Saint-Germain. Tottenham nag génn ba naqaru loolu. Africain yi moom bu ñuy dugal ay meilleurs joueurs lan, bu ñu rate ñu traité leen dëggalo. Ñun moom du ñu respecté mukk. Mais kooki di Alvarez nag, président Barça Laporta a assuré qu'il le fera tout ce qu'il faut pour recruter Julián Alvarez de l'Atlético Madrid dans le futur. Moom nag ci ëllëg nee na dina def lépp lu mu mën pour indil leen Alvarez foofee ca Barça. Waaw, kon baax na, ñu ngi xaar jàmm ci yéen gars yi, ba beneen yoon ci yeneen vidéo. Merci. Ah waa, mais Catalan yi, Joan Laporta seen président mu ngi dalal seen xel. Nee na nag ngeen dalal seen xel ci kooki di Alvarez bu Atlético Madrid. Lu mu ci nar xibaar tey 14 août 2025 ci wàllu tàggat yaram. Balaa maa ñëw ci Laporta la mu wax ca Alvarez, Catalan yi daa mel da ngeen am ji attaquant de. Ah, Giovanni Leoni a reçu le feu vert pour effectuer sa visite médicale à Liverpool. Moomee nag jot na feu vert am pour mën a def visite médicale am foofee ci Liverpool. Gone googee nag ñu naan ko Giovanni, actuellement nekk foofee ca Parme. Moomee nag dafa nar a dem Liverpool. Un très grand défenseur. Gis ngeen la muy diri kookee di Lukaku noone. AS Rome nag def na offre 23 millions d'euros, waaye dañ ko dafa bëgg ñu àl ko kookee di Sancho avec option d'achat boo xam ne nii moom laa leen limal noonee, ko defee mu mën koo am après heure bu ko bëggee. Mu ngi noonu, ñu ngi xaar mbiri nan la nar a demee ak nan la ak naka la. Kooki di Mathys Tel moom nag dafa recevoir ay cris racistes, ay dañ ko doon saaga saaga golo yu kenn xam après final loolee di Tottenham ak Paris Saint-Germain. Tottenham nag génn ba naqaru loolu. Africain yi moom bu ñuy dugal ay meilleurs joueurs lan, bu ñu rate ñu traité leen dëggalo. Ñun moom du ñu respecté mukk. Mais kooki di Alvarez nag, président Barça Laporta a assuré qu'il le fera tout ce qu'il faut pour recruter Julián Alvarez de l'Atlético Madrid dans le futur. Moom nag ci ëllëg nee na dina def lépp lu mu mën pour indil leen Alvarez foofee ca Barça. Waaw, kon baax na, ñu ngi xaar jàmm ci yéen gars yi, ba beneen yoon ci yeneen vidéo. Merci.
Sadio Mané da doon xëcc Ronaldo penalty. Xool leen, jël na bal bi, nee na moom moo koy doon. Non, attendez, xaar leen ba fin bi, seetaan leen ba fin bi. Demeewul noonu, di ngeen xam ni mu demee. Seetaan leen rek ba fin bi, di ngeen xam lépp ni mu demee. Xool leen fii, Sadio teg na bal bi, nee na moom moo koy doon. Chris dem na, dem na bara ko Sadio. Gars yi bëgg a yàq, ñi nga xamante ni yàq moo leen tax a jóg, loolu la ñuy dagg, duñu leen wan fin bi. Xaar leen ma wan leen fin bi, di ngeen comprendre, xam lépp ni mu demee. Moo tax ay dagg-dagg bu leen si mës a appuyé, bu leen si mës a basé wu. Xool leen fin bi, xool leen laa, di ngeen comprendre. Gis ngeen Sadio dafa teg bal mel na kuy dóor, ñëw am na lu mu wax ak Chris, maanaam comme genre prank la woon, comme genre roube la woon noonu de. Xool leen ba Chris dugalee bal ba pare, Ngeen xool ko mook Sadio Mané, di ngeen xam ne y a rien, di ngeen xam ne ruube la woon, kaf la woon, amul dara entre ñoom ñaar. Moo tax ma naan leen ay dagg-dagg bu leen si mës a app yow. Am na ñoo xamante ni yàq rek moo leen tax a jóg, seen intention moo nekk yàq kese. Am na ñoo xam ne dañuy dagg vidéo bi, dagg première partie bi, ñëw ne woy Sadio Mané doon xëccoo Chris penalty bi, Chris ak Sadio am problème, fekk amuñ benn problème. Xool leen ba Chris dugalee bal bi, mais Sadio Mané temps yi daal mu ruube Chris, ruube Chris moo ko tax a jóg quoi. Voilà, regardez la suite. Gis ngeen ba Chris dugalee penalty ba pare, Sadio Mané dafa ñëw accolade ko. Donc y a rien entre les deux, amul benn problème. Sadio Mané da ko doon ruube rek, voilà.
Quoi? Noonu mu demee ni gars yi, Sadio Mané, Cristiano Ronaldo dañ doon xëccoo penalty, Sadio Mané bañ ko koo jox. Nañ seetaan vidéo bi ñëwaat. Nooy attendez, attendez, am na ñuy wax loolu, waaye naa leen expliquer nu mbir mi demee, situation bi. Nañ seetaan vidéo bi. Bu dee koy seetaan télé bi, loolu ngay foog, waaye nañ seetaan ñëwaat. Sadio ni mu baaxee. Ah, bàyyi leen li ngeen di def waaye.
No, Mane wants it. No. Wow, Mane wants it. That's insane. Film this. Oh my God. Oh, he's giving it. The keeper's like, come on, be nice.
Penalty.
Yeah. Oh, this would have been a good steal. Wow. Masterclass today.
Defe naa ni gars yi ñoo ko gisandoo noonu. Boo dee da nga ko seetaan ci télé bi, da ngay foog ne Sadio ak Chris dañ doon xëccoo ak Brozovic penalty bi, Sadio Mané këf ko ne du ko jox Chris, Chris laaj ko mu xaw a bañ noonu. Après mu jeeg saa yi supporter yi yuuxu, mu gedd jox ko. Demeewul noonu, Sadio da doon prank Cristiano Ronaldo. Waaw, maa gisoo fin bi naan ko kaay di ko reetaan noonu, da ko doon mbalak. Xam nga Sadio dafa bëri ay mbalak te dañoo xam loolu, maanaam da ko doon kaañ. Waaw, pour kii ko moom xam na xel que ni Cristiano Ronaldo mooy tireur number one foofee ca Al Nassr. Loolu amul sikki sàkk, amul droit sax xëccoog moom. Mu ngi noonee nag statut bi mu am foofee, mais da doon kaañ Cristiano Ronaldo, da doon xool réaction am di ko kaañ ak supporter rek ñoom seen. Après au finish jox na ko di reetaan noonu kaf ak moom pour war ne ko lii ma doon def defuma ci woon dara. Xam nga ñun sénégalais, jikkoy sénégalais parfois moo dugg. Ñun sénégalais dañoo sikk, immature. Ñun mën nanoo def dara ba nga yaakaar ne dañoo sérieux, fekk ne ndeysaan la ñuy def, maanaam séntu ñu ci woon dara lu dul kaañ rek. Yàlla ni la ñu bindee, jàmm ak salaam kafoore. Yàlla na sax dàkk nag, woyal jub ci dëggu, jub ana tegu ci yoon bi. Yàlla na Yàlla defal jàmm ak salaam sénégalais yi. Jaajëf.
Eh, Sadio Mané, non, xaar leen, xaar leen, man maa comprendre quoi. Non Sadio, non, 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 non. Non, c'est juste que ñun ñoo comprendre wul, mais Sadio Mané amul woon benn intention dóor penalty bi. Peut-être daf ko defoon nii rek pour ay mbalak et tout, mais bon, ñun ñëpp xam nañ ne Ronaldo mooy tireur. Donc sama gars yi, muy noonu, jaayam jëf.